Seetaan leen seen série Musiba alxames bu jot ak dimanche fii ci Yadaaké TV.
Pour yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan série bi nga xamante ni moom mooy Musiba. Musiba série la boo xamante ne nii ay faits divers la. Fait divers nag boo ko déggee, maanaam thème bu jeex danañu woyalaat beneen thème, maanaam chaque épisode danañu dérouler benn thème. Thème boobu mën na dem 2 ba 3 ba 4 épisode, waaye bu histoire boobu jeexee dañuy jàllaat ci beneen histoire pour ngeen xam ne seen série bi nga xam ne moom mooy Musiba ay faits divers la.
Salaamaaleykum tanta, am Yàlla jox.
Mamadou Lamine.
Tata, tante, yaa toog fi di yalwaan.
Xoolal na njëkk tey na mujj tey nga ma wax loolu. Sa yaay bu xiifee doo dem nga yalwaanal ko, man maay mbindaanam. Damay ngay yalwaan nga jox ko mu lekk.
Non.
Mamadou Lamine, yaakaaroon naa dinaa dund ba dee te duma la teg bët.
Moustapha, Moustapha, lan la? Moustapha, xale bi ndiroo na ak yow de. Xanaa kii sa yaay la? Moustapha, su ma comprendre tuuti, dafa mel ni mère bi ñu jógee daf la fàttali sa dund lu bari.
Mami, dama dund lu metti suma àdduna, loo xamante ni ba bu may dee duma ko fàtte.
Kon de nga la man mi nekk jigéen, li ma dund su ma la ko waxoon nga fàtte sa bos. Maa la gën a mettile fuuf.
Da nga foog ni li nga dund moo gën a metti li ma dund. Mami, dund yi du benn.
Moustapha, li ma dund sama àdduna duma ko fàtte ba mukk. Moo tax ma ne la maa la gën a mettile fuuf.
Dafa am lu bari lu ma la expliqué wul parce que expliqué wu ma la. Mami, suñu dund yi du benn, mais comme da nga jàpp ni yaa ma gën a mettile, nañ bàyyi àdduna seetaan jugé ñu.
Yow daal fii rek nga laa kenn du la gis.
Waa gis nga de, man de maa ngi fii yow.
Dama naa la.
Maa doom lay.
Si loo nekk?
Maa ngi nii rek.
Yaa ngi si jàmm?
Namm naa lu bari.
Toog rek.
Waaye gis nga maa ngi toog fii, xam nga de jigéen buy sëy moom mooy loolu. Foog dangay toog xam nga ak xale yi dem jàngi ñëw war leen defaral xam nga.
Noonu la, dangay gàtt tànk. Noonu la, jigéen bi sëy day gàtt tànk loolu moom.
Loolu moom la. Maa gis nga de.
Ana Cheikh, mbaa mu ngi si jàmm?
Mu ngi fii, mu ngi si jàmm bu baax.
Yaa ngi koy toppatoo bu baax.
Waa gis nga maa ngi koy toppatoo bu baax a baax.
Bëgg naa lii. C'est bien, noonu la.
Mais yaa ngi sañse de ah.
Gis nga ne man de ku ma saa moo jógee France ñëw di ngénte ñetti doomam ma jaar fa.
Li nga def baax na de.
Xam nga rek ngénte France mooy loolu, dafa simple.
Mais ñetti doom yëpp la ngénte.
Waa gis nga ñoom mooy loolu. Xam nga fee duñ mën a rey xar.
Ah waaw, loolu la ñoom moom xam nga seen lépp simple la.
Noonu la. Gis nga mii noonu.
Noonu la kay.
Ma ne xaar ma jaar fi nag balaa maa dem.
Waaw loolu, mais li nga def baax na de.
Ah, nooy def?
Waa léegi la ngay xaar yow?
Lu may xaar léegi léegi nga dégg ñu ne maye nañ ma. Maa ngi ci de.
Loolu boo ko defee dinaa si kontaan bu baax.
Dama koy def.
Defal loolu taaru jigéen sëy li am sens.
Incha Allah.
Taaru jigéen sëy rek.
Noonu la.
Loolu moom dinaa si kontaan bu baax a baax, dina ma neex trop.
Waaye ah, noonu la.
Waaye gis nga.
Ana moom la mi jàngi?
Mu ngi fii jàngi na, jàngi na waaw.
Mi jàngi. Ah, c'est bien.
Xale yi moom comme boo nekkee ñoom moom dangay wax ba sonn, nga yóbbu leen ñu jàngi moo gën.
Ah, nooy def? Waaw.
Jàng mi moo gën.
Bon, man maa ngi ñëw bu yegg kër ga.
Ah doo yendu.
Xam nga rek dama ne xaaral balaa may dem ma jaar fi nuyu sama doom.
Mais yendul yendul.
Ii, baax na.
Doo yendu. Kon xaaral ma defal la kon lu sedd nga naan sax.
Toll nii maa ngi baax. Ça va, maa ngi baax. Maa ma daw.
Ah yow tim nag ah mel ni kontaan naa si de.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Waa kilifa gi, lu xew?
Banque laa jógee ca suba ba léegi, maa nga fa, lu nekk wax naa ko. Ñu bañ ba tëdd ci suuf, nee nañ kër gi dañ koy saisir.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim.
Man fan laa jëm rek? Torox naa. Bu ñu jëlee sama kër, fan laa jëm ak sama njaboot, samay doom, nan laa leen di def?
Ah, waa kilifa gi, bu ñu génnee fan lañ jëm ak suñu njaboot gi ak jamono ji fi mu toll nii? Ah, doy na waar de.
Mais yow fan nga jóge nii?
Xam nga fa laa jógee? Sa kër laa jógee.
Sama kër?
Yow Seex, yow danga maa yeb wala danga maa miin? Yow kon waxagoo Fatima ne ko dangay takk ñaareel, ndax fa laa dem di waxtaan ak moom pour mu wax ma si dara te waxaguma si dara. Kon ça veut dire que waxoo ko dara.
Penda, defal ndànk, du nii la ñuy régler affaire yi.
Xam nga lu ma lay xamal? Xaw ma defal ndànk, xaw ma 2 jours laa la may. Gis nga boo yónneewul ñëw ñaan si ma, dinaa wax secret bi, àddina bi yëpp xam li ngay nëbb lan la.
Mais attends, mais da nga fàtte ni yow ak sama soxna ay xarit ngeen.
Eh yow may ma, sa soxna sa soxna la, xarit ba ci lan li mbëtt bëgg moom la bar bi bëgg. Du ma la ko wax ñaari yoon nag.
Non mais d'accord, dégg naa la.
Xoolal, bu yeboo nga xam ne 2 jours du ma ko wees ak yow, dëkk bi yëpp dinañ xam li ngay nëbb lan la soof.
Mais kii dafa dof.
Waa tee ngaa dem kii xool Salif ba xam.
Ban Saliou? Saliou, tey di dama ñëwoon seet si la pour ñu waxtaan, ndax sama xarit nga, sama wëllëre nga, sama dëkkandoo nga. Ma am jaaxle lool nag, ma xam ci yow sutura, xam ci yow tabe, xam ci yow mën a dimbali nit. Mënoon naa ñëw waxtaan ak yow ndax sama doom bi mooy Fatou Zahra. Xam nga bi mu fi feebaree yëgoon nga feebar bi.
Waaw, bien sûr.
Mu metti woon lool. Vraiment mu xawoon critique, amoon benn moyen pour ma faj ko. Te sama ngor mayu ma may dem ci nit ñi di tàllal loxo. Ci laa jëloon sama kayitu kër dal di dem banque. Bu ma demee banque nag waxtaan ak ñoom ba ñu lebal ma 5 million. Ci laa ko faj. La ci des ma toppatoo wàllu njàngam. Dafa am nag dale bu ma joxoon banque. Waaye boobaa léegi nag dëgg-dëgg dale baa ngi jege si, ñu ngi may woo di ma ko fàttali te yaakaaruma ko fenn ginnaaw Yàlla. Ma xalaat nag ñëw ci yow ak kóllëre gu ñu Yàlla boole, nga abal ma 5 million ma jox ko banque balaay may ñàkk sama kër. Su ko defee nag mu des sama diggante ak yow. Lii daal moo doon samay tànk.
Ça fait l'occasion mu mën a réaliser suma rêve. Thierno, dégg naa li nga wax lépp. Suñu diggante kenn waxatu ko ndax lu yàgg dëgg la.
Dëgg la, dëgg la.
5 millions. Ah oui, c'est possible, hein.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Mais ta fille là, Mami Zahra.
Waaw, Zahra.
Tu sais, je l'aime beaucoup.
Waaw, loolu de Yàlla koy def, ndax nit moom léeg-léeg gis nit am ci moom cofeel.
Oui, je l'aime et entre franchise, ça fait longtemps j'attendais ce moment-là pour ñu mën a waxtaan ci lu ñu mel. 5 millions, ce n'est rien, ce n'est rien, parce que Zahra jaral na ma lu ëpp loolu. Je suis prêt pour débourser 10 millions pour am ko. Oui,
Pour yow nga jox ma 10 millions, man ma jox la Zahra pour deuxième femme.
oui, je suis prêt pour débourser 10 millions parce que je l'estime beaucoup.
Mais arrête nga naan sa lestime bokk, yow ku ñàkk fayda nga. Mais yow amoo personnalité. Yow xanaa da nga fàtte ne yow Zahra yow yaa ñaani woon yaayam,
Bien sûr.
ñu muur ko indi ko, Zahra juddu ci sa kanam. Jouru tuddam la ca war yépp man ak yow ñoo ko dox, ñoo ko wax. Tey amoo looy def, ma ñëw am sama soxla yaakaar ci yow, nga may santaas naan ma ay Zahra. Xam nga lu ma la bëgg a xamal, 10 millions, 20 millions, 100 millions laa ci yemale. Sama Zahra male du pour yow. Mayuma la ko tey, mayuma la ko ëllëg. Bu yeboo ma torox moo ma ko gënal man.
C'est bien.
Ma torox ba dee moo ma gënal ma may la Zahra.
Moi, je suis clair, hein.
Ñàkk fayda.
Je suis clair. Oui. À prendre ou à laisser. Oui.
Woykat ba nag wax dëgg la, wallaay dëgg la.
Soo génnee tëjal ma buntu salle bi, ah.
Wati sikkim, wati sikkim, wati mustaat di ndaw ndaw lu ñu naan la tonton. Ñu ñàkk fayda ju mel ni yéen ñoo tax ñu leen ko wax.
Tu n'as rien compris.
Ñàkk fayda. Waaw, jërëjëf. Ñàkk fayda.
Merci.
Ki nga Saliou, li mu bëgg duma ko def. May ko sama doom, ñu génnee ma ci kër gi, nangu sama kër moo ma ko gënal.
Kilifa gi, man de loolu yëpp sax jaaxaluma, waaye Faat Bintu mi ñu abal fii néeg nuñ koy def?
Waaw.
Tey nag dama bëgg ñu waxtaan benn waxtaan bu ndaw.
Mbaa jàmm la?
Ah, yow xam nga ni jàmm laa lay wax.
Ah, loolu baax na.
Ndax yow nag danga bokk ci man, ma bokk ci yow.
Dëgg la.
Te lu yàgg dëgg la.
Dëgg la.
Jamono yi daal dafa am loo am dafa nekkoon ci sama bopp. Nekk sama xel trop. Ma bëggoon ci daal jublu muy deuxième femme. Lan la?
Deuxième femme. Deuxième femme nga wax de.
Deuxième femme.
Non mais ma laaj la yow lan nga manqué?
Non, rien.
Lan la jigéen ñi defal góor rek te defaluma la ko? Moom laa lay laaj.
Non, dëgg la. Li jigéen di defal.
Ak lan moo manqué ci man ba tax nga ma fii bàyyi di uti deuxième femme?
Chérie, demeewul noonu. Dara manqué wul ci yow. Li jigéen di war a defal góor yépp yaa ngi ma koy defal. Teral nga ma, yërëm nga ma, vraiment wax dëgg Yàlla taxawu nga ma. Amul lenn loo xamante ni gis naa ko mu manqué ci yow. Macha Allah. Mais dafa fekk nag jamono mooy dox, te bu jamonoy dox da ngay dox di ànd ak moom. Te charia ñoom dañoo wax ni may nañu autorisation ñu dem ba takk ñeenti jabar. Comme nag Yàlla dogal na tey jii loolu bu amee yokk xeet bi rek du dara. Te aussi boo xoolee kër gi ni mu wéetee nii, yow xale yi rek fi ne, bu xale yi jàngee kenn du fi ne, te jamono wóorul. Te jublu ma ci dara nag, jàmm rek laa ci jublu ngir ci xool lu la noppal nga am jàmm. Te nag bul fàtte ni lii may bëgg a def bu sottee yow laa bëgg a jox première njëkk bi. Defal la nag surprise bu rëy, parce que nag dangaa bokk ci man, doo dem bàyyi ma te duma dem bàyyi la, te lu yàgg dëgg la. Chérie, fi ma la teg teguma fa kenn, te jamono du dox ba ma teg fa kenn.
Jërëjëf, kontaan naa si loolu bu baax.
Kontaan nga?
Yal na leen si Yàlla jàppale.
Amiin.
Yal na leen si Yàlla may njaboot bu góor ak bu jigéen.
Amiin. Yal naa tawloo, yal naa tawloo jigéen ba tuddee la ko.
Sëy bi yal na doon benn. Amiin yaa rabbi.
Zara.
Yaay. Yaay. Yaay, man de danga ma xamaloon ni que góor moomul sa ngeen.
Dëgg la Njaay, góor moomul sa ngéem. Saa bu ko defee rek xamal ni jaaxle dikk na. Jamono yi nga tawetee ba ñu defal la opération, xaalis biñ la doon fajee sa papa da ko leboon ci banque bi. Te xam nga boobaak léegi yàgg na.
Yàgg na kay.
Banque bi jox nañ ko fi ay yooni yoon délai pour mu fay. Mujj gi nag ñu ni dootuñu ko may délai. Léegi dañuy mujj obligé saisir kër gi.
Saisir yaay?
Saisir.
Ah waaye yaay, sama papa xaalis boobu moom fan la koy fayee? Te man maa ngi jàng pare ko moom, man damaa mën a fay xaalis boobu.
Zara, ah solution de mën naa am.
Ah kon kay alhamdulilah.
Te solution bi xam nga lan la? Papa Saliou moo ko mun a fay. Waaye nag dañoo tegal ay conditions.
Condition bu demee na?
Nee na nañ la ko may.
Bu ñu mayee kan kan?
Buñ la mayee sa papa Saliou, ah nee na moom dina fay banque bi.
Man comprendre tuma may comme jabar. Papa Saliou man lay ñaan comme jabar. Yaay, jamais loolu moom duma ko mës a nangu. Tey nag laa lay wax, gis nga Papa Salif yaay, kar na ma ci mbedd mi bu dul benn du ñaar di ma waxu ñàkk fayda yooyu, mais musuma koo faale, musuma leen koo bëgg a wax parce que relation bi mu am ak sam papa la, te xam naa sam papa ni mu mel si man. Waaye yaay, sëy ak Papa Salif moom mooy lu mel yaay. Papa Salif man moom mag, xanaa bu doon doomu Papa Salif sax ma ne waaw, waaye Papa Salif si boppam, Papa Salif mën maa jur.
Waa sa papa loolu lañ tegal.
Te fi mu nekk nii yow rek yaa fi sës, leneen sësu fi ku dul yow, ndax yow biir na ne ni sa baay amul mbokk bu ko fayal, amul xarit bu ko fayal, amul liggéey bu fay xaalis boobu. Te xanaa doo ñu seetaan ñu ñuy dàq ci biti ak suñu njaboot, ñu yor suñuy noon, donte li ngay doon xale yor nga ay noon. Loolu yaa fi sës, yow rek, du keneen.
Yaay, bu yeboo ñu jéemul beneen solution bu dul sëy ak Papa Salif. Papa Salif moom yaay man mënuma ko sëyal, mënuma ko sëyal de. Su ma sañoon nag doo wax lu may dindi, waaye bu dee beneen solution am na moom nañ jéem a jël boobu.
Zara, ku dee mag dee, ku deewul it mag dee. Yow sa papa Saliou jeexal na ba pare, dafa jeexal ba pare. Kon nag situation bi yow dong kot rek yaa ñu ci mën a génne, mais du keneen.
Yaay, man maa ngi dem yeggale ji sama añ bi.
Te noonu nga ci toll.